Du Sans Limite bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Buuba, di la siyaare, di nuyu internet yu Sans Limite yëpp, di leen kontaane, di nuyu képp koo xamante ne en ce moment yaa ngi ñuy bàyyi xel foo mën a nekk ci sa àdduna. Ngay doomu Sénégal, yàlla na Yàlla defal la jàmm, sàmm leen. Di nuyu waa kër gi, les techniciens, di leen kontaane, di kontaan ci Sénégalais yi ni ñu bëggee Làmb 2.0. Adopté nañ ko. Def Nañ ko seen yëf.
Adopté nañ ko.
Parce que forum dañ lay wax ci Làmb 2.0, te li ko waral mooy sa xarañte ak waa kër gi. Liggéey bu am solo biñ ci def. Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp, di leen kontaane, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm.
Mais loolu tamit lépp dañ la koy sante parce que yow yaa baax rek, parce que saa su ne keroog rek ñu ngi dem route des Almadies, am benn waay joo xamante ni mu ngi lay bëggee, nee na ñoom diaspora bi yow la ñuy bëggee saa su ñoom it di leen bàyyi xel.
Dëgg la, ñun Ndeysaan.
Waa États-Unis nee na ñu ngi lay suivre à travers Lamb 2.0 ak ci yeneen ak yeneen yi ngay def, mais nee na altine bu jot ñoom Lamb 2.0 la ñuy suivre.
Dëgg la. Nañ ñu fay koj altine bu jot, ñu ñëw bëggalanteeg ñoom, jàkkaarloog ñoom, bëggal leen ci làmb. Ñu ngi leen di jaajëfal fu ñu mën a nekk. Ay jom, borom jom la, ay jàmbaar.
Ay jàmbaar lañu.
Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Amiin waay, Amiin waay.
Yàlla aar leen. Ba li ngeen bëgg ci réew mi ngeen de réussir ko fi ci barke Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ngeen di bëggee ñoom ñëpp.
Jërëjëf Dogo, loolu waa diaspora bi la, ñu ngi leen di bëgg bu baax. Picc nga ca kaw mais xel maa ngi suuf. Yàlla leen suñu borom bi defal jàmm bu baax a baax ba ngeen ñibbi si réaliser li nga xamante ni mooy seen ay rêve. Mais Dogo, balaa ñoo ñëw ci face to face bi, dañuy ñëw tuuti rek ci lenn loo xamante ni actualité ci réew mi, parce que ñu ngi gis promoteur bi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci yow.
Waaw.
Tey kàddu yooyu mu jëmale ci yow, amaana peut-être yow bëggoo ci sax xuus, mais il fallait que ñu laaj la si nga, parce que jàpp nañu lépp loo gis ci làmb doon na loo xamante ni yenn saa yi nit di nga wax dara sax, mais juste que da ngay jaay bés wala dara, mais amaana nit ñi dañ koy jëlee neneen noo xamante dañ koy bëgg a def ranking. Mais ba nga déggee yenn yu promoteur bu wax jëmale ko ci yow, muy li nga xamante ni mooy cadre diplôme, nee nañ amoo diplôme de.
Waaw, sant naa bu baax bu baax a baax ci loolu, amul problème. Sama diplôme man bu ma ko amee xam naa, bu ma ko amul xam naa, Yàlla sama borom xam naa. Waaw, du ma wax fi ma jàngee, yàgg naa ko wax chaque fois ma wax ko, jarul ñuy waxaat. Ci wàllu kàddu yi ñu yëkkateeg yooyu jëmale ko ci ñun. Buuba, oto bi ci kanam la ni corné.
Dëgg la.
Te ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom. Moom mi nu jege su moom mi nu gën a jege sunu buumu xol. Ndax lu nekk ci sunu biir xol moom xam na ko. Yàlla na àtte. Bu fekkente ne dañoo wax wala damaa wax pour jëmale ko ci nit, wala ci kum mën a doon, yàlla na Yàlla àtte. Bu dee man maa nekk ci toor, yàlla na ma ko Yàlla wan. Ma gis ko. Bu dee keneen a nekk ci toor, yàlla na ko Yàlla jéggal. Ci barke Muhammadu Rasulullah. Di nuyu ñëpp. Di wax Modou Anta suma frère la, ñoo bokk ndey ak baay. Dégg naa ci ay retour, mais y a pas de souci. Oto bi nekk ci kanam la ñuy corné.
Lañuy corné.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Lu waay wax rek, bàyyi naa la ak Yàlla. Te di ñaan Yàlla sama borom mi nu gën a jege suñu buumu xol, yàlla na atte ci barke Muhammad.
Ci barke Muhammad. Mais souvent loolu man il faut ma am benn point bu may souligner. Xam nga tey nit di ngeen wax dara loo xamante ni juste que pour jaay làmb la, wala pour jaay làmb, wala pour jaay événement, mais nit ñi dañ koy jëlee sens négatif.
Waaw, xam nga.
Lu tax Sénégalais mënul am sens positif?
Nit ku nekk ak dégg-déggam rek. Nit ku nekk ak ni muy déggee, nit ku nekk ak ni muy comprendre. Am na ñoo xam ils sont des personnes objectives. Am ñoo xam ils sont des personnes négatives. Y a des personnes qui sont 100% positives.
C'est vrai.
Loo wax dañ koy jël ci plan bu nice ñu dem. Mais Yàlla moo ñu gën a jege sunu buumu xol. Yow li ngay mébét ak li ngay bëgg mi ngi sa xol, nga bëgg ko, Yàllaa la ko gën a xam. Ndax moo la gën a jege sa buumu xol.
Dëgg la.
Bu dee dama wax pour tooñ wala pour jëf dara wala pour yàqal kenn, maa ngi ñaan Yàlla sama borom man moo wan ma ko. Bu dee looloo ci am. Bu dee keneen dafa wax pour tooñ ma kese wala pour dugal ma, maa ngi ñaan Yàlla mu jéggal ko. Ndax jéggal naa ko ci barki Muhammad.
Kon jégale na mu doon loo xamante ni lu am solo la, parce que réew bu ñëpp meloon ni moom, tontante du bari ci réew, parce que ba internet amee ba léegi tontante daa bari. Lu waaye wax kii génn wax fi wax fi te amul solo. Nañ bàyyi tontante yi tey positif, tey xalaat lu rafet te di ko jëf, mu doon loo xamante ni lu am solo la, comme ni ko grand Aziz waxee démb, bërki démb moo Njaay fële ci Bantamba TV.
Waaw, ma Makan Aziz ba Mansour, ñoom ñëpp suñu frère la. Ma xam ne dañoo bokk lu ñu mënul séddoo, muy suñu papa Gaston.
Ndeysaan.
Waaw, lu mu wax rek ba baal nañ ko, xoolee nañ ko loolu. Ci xol bu sell, positif nañ ci côté am. Moom positif nañ. Duñ tontonteeg moom. Duñu noog moom, déedéet, duñ tontonte, suñu frère la.
Mais dañuy ñëw tuuti ci li nga xamante ni mooy làmb. Par exemple keroog Aziz dafa am ay wax yu mu yëkkati jëmale ko ci làmb, parce que yàqalante beeg yenn yi am ci suuf. Est-ce que jotul yooyu ñoom promoteur ñu toog seen biir waxtaanaat pour mieux mettre en l'aise ñi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb?
Waa, xam nga làmb nag milieu la boo xamante ni ci waxtaan lan dëkk. Waxtaan milieu la boo xamante ni nii, làmb milieu la boo xamante ni chaque année ñu waxtaan. Chaque année ñu toog waxtaan. Mais boobu dafa fekk li ñuy waxtaan moo dul dëgg. Lu dul dëgg du yàgg, lu dul dëgg du dox. Li ñuy wane wala ñu di ko def, ñu di ko wax, mu Sénégalais yi di ko dégg, na doon ci sunu àqulaay taalaa. Dañuy wax dëgg di ko jëf.
Dañuy wax dëgg di ko jëf. Xam naa ci ay nit yuy jëf dëgg te di ko wax. Waaye boo fi nekkee di cité ak yooyu, mën nga cité kenn, cité woo keneen, ñu ne diw lay waxal.
Dëgg la keneen ki gis C'est vrai.
Mais daal làmb am na ay nitu dëgg yu ma ci xam. Découvrir naa ci aussi ay nit yu fausse. Waaw, léegi da nga ciy jàng rek. Waaye daal li ñuy wax mooy nañ ko rafetal. Nañ ko rafetal. Kenn mënu fee defal nit lu mu amul.
Dëgg la.
Lu nit war a am ci àddunaam dina ko am.
Par force.
Fu nit war a yegg ci àddunaam, bu góorgóorloo dana fa yegg. Di waxaat encore une fois, di ko wax sama moroomu ndaw yi, nañ leen gëm suñu bopp. Nañ leen gëm suñu bopp. Gëmal sa bopp, gëm ne li nga nekk mën nga cee am lu ne, mën nga cee def lu ne, ci à condition nga liggéey.
Nga liggéey.
Liggéey, te liggéey bi nag dootu topp ci ginnaaw nit. Waaw, man nag dinaa topp ci ginnaaw nit, waaye sama ginnaaw papa. Bu ko weesoo du ma topp mbindeef. Damay liggéey te Yàlla rek tax. Nañ ko rafetal, nan bokk ndey ak baay. Kàddu yi mi ngi bari, ku ne ngi wax. Mais nan ko rafetal rek. Te ku ne xam ni boo génnee sa ayu bu moroom it, sa moroom xam na ci yow leneen. Te koo waxal rek bu noppee, yow war ngaa tiit.
War ngaa tiit.
Waaw, nañ bàyyiwaat xel, ñun ñoo far. Nañ ko rafetal. Toog waxtaan ak yooyu. Saa yu ñu waxtaanee, bu subaa ñu xuloowaat, parce que dafa am intérêt personnel. Te intérêt personnel boobu kenn du ko bëgg a ñaax. Loolu moo tax làmb coow li day bari.
Cool li day bari. Kër bukk la, mais leen dafa am solo, cogg moo amul solo, nit du cogg. Parce que da ngay gis ci milieu làmb la, xaw ma Sénégal sax laay wax particulièrement, da ngay gis nit ñuy coggu nit ba di wax yoo xamante ni duñ ko teg ci dëgg.
Mooy ñàkk a gëm bopp bi rek. Mooy li ma la wax. Waaw, man Yàlla dogal na, Yàlla rek laa jël seere. Promoteur yu bari xaw ma seen kër.
Dëgg la.
Billaahi, tey su ma doon dem kër Aziz Ndiaye, daf may tegtal. Ma mel barki alxuraan. Barki Mouhamad, ma mel sur le Saint Coran. Su ma doon dem këram daf may tegtal. Baye Ndiaye nag miin naa këram ndax c'est mon frère. Te li ma fay liggéey bari na. Su ma doon dem kër Fallou Ndiaye daf may tegtal. Kër Pa Abdou Fall daf may tegtal. Makkan du ma tegtal parce que kër Père Gaston la. Ma demoon fa, mu fekkoon ko fa. Ibulaay bu may ñëw këram daf may tegtal. Promoteur bu mu mën a doon, bu may ñëw sa kër danga may tegtal. Xaw ma kër kenn. Nañu liggéey rek. Nañ bokk ndey ak baay. Nañ ko rafetal. Nañ rafetal soow mi. Duggee ko marché. Di ko jëm a gën a jëmalewaat xale yi ci nekk. Li ci kanam ñun ñoo ko war a téye.
Dëgg la.
Nañ ko rafetal.
Dëgg
ka ngay mbër, ka ngay promoteur, parce que ci promoteur yi bari na ay xale. Ka ngay amateur, ka ngay kuy jàppale làmb, lu mu mën a doon. Nan rafetal soow mi te xam ne nit munoo def lu dul li Yàlla def ci sa destin.
Dëgg la.
Munoo dund lu dul li nekk ci sa destin. Boo bëggee dund leneen, borom bi moo la fiy jëlee teg li mu bëgg. Waaw, kon nañ ko teg ci charte rek. Te Yàlla wax naa la. Bilaay wallaay, Yàllaa nu gën a jege suñuy buumu xol.
Dëgg la.
Lu nit waaj ak lu nit mébét, borom bi xam na ko. Bu yeggee moom la. Kon ñun bu dee am nañ yenn mébét yu bon wala yu yàq rek, Yàlla nañ ko borom bi wan. Xol bu sedd rek lañ ci nekkee ci làmb. Nañ ko rafetal rek.
Nañ ko rafetal, mu doon loo xamante ni bëgguñu ci sori.
Dootuma guerre, bàyyi naa guerre.
Bàyyi na guerre.
Dootuma guerre ak kenn.
Non, tey moom da nga ñëw sérénité.
Non, la paix.
La paix.
M2 sport.
MD Sport, waaw, mooy marque bu mag bi.
Xeexuma, xuloowuma.
Xeexuñu, xuloowuñ. Marque bu mag bi MD Sport, ah, mu doon marque boo xam ne marque bu am solo la. Mu doon ay kàddu yu am solo yoo xamante ni réew mi war nañ ci bàyyi xel, parce que jàmm dafa gën lépp. Fu jàmm nekkul, dara waru faa nekk.
Jàmm moo gën jamaa.
Jàmm gën jama.
Jàmm gën lépp. Réew mu gis nga nit, sama papa dinaa koy faral di dégg mu naan: "Mamadou, Mamadou, santal Yàlla." Léeg-léeg ma ñëw kaas ni ko: "Waaye as naa nga?" Mu ne ma: "Santal Yàlla." Mamadou, nit di nga nekk ci jàmm joo xamante ne nii doo xam ne ci jàmm nga ne. Tant que jàmm jooju jeexul, ba nga dugg ci fitna, doo mën a comprendre ci jàmm nga nekkoon.
Billaahi, billaahi, billaahi.
Ku ma ni ko: "Ay ay, wax nga lu garaaw de." Mu ne ma: "Waaw, yaa ngi ci jàmm, santal."
Santal.
Yaa ngi sant, santal.
Santal bu baax a baax.
Te ñaan Yàlla muy dolli la, ndax ku sant Yàlla dolli la. Kon santal, del sant.
Nañuy sant.
Na ñuy sant.
Nañuy sant suñu borom moom mu ñuy dolli. Tey balaa ngaa xam ni jàmm neex, sa bëñ doon metti wala nga xëyoon tawat. Man démb Man
Ban bëñ? Na sa benn xef bii, karawu xef na dugg ci sa bët.
Billaahi.
Nga xool.
Billaahi.
Bëñ ak yooyu sori na de.
Sori na.
Léegi karawu xef rek ngay natt wala nga màtt sa làmmiñ.
Billaahi, te am ku am naqar gis ñëpp, nañ ci bàyyi xel.
Bu kenn tey ji ñaanuma ko Yàlla, bu ma génnoon àdduna, ñëpp ñëw suñu kër.
ñëpp Ñëw seen kër.
Ñëpp dem suñu kër.
Naan ko yaa baax, yaa baax, Yàlla na yéex, da day yéex.
Yàlla na yéex. Naan Modou Mbaye a baax, Modou Mbaye li ku ma xalaboo nit, bu ma génnoon àdduna tey nga génn wax ci man lu Xalabanteetu ma de.
Wax ci man lu rafet. Jeex na.
Lu waay wax baax na.
Lu waay wax baax na, naa am loolu am na solo. Merci beaucoup Dogo. Ah, mais nag dañuy ñëw tuuti ci li nga xamante ni mooy face to face Ama Baldé Franc, triplex bu doy waar. Mais triplex d'abord dañuy ñëw ci organisation bi.
Waaw, man yow laay laaj ah.
Non, Non, loolu
parce que tey man maa la war a laaj ah. Tey man maa lay poser question. Yow tey man maay poser parce que man j'ai été là-bas. Et.